Xarit internet Dental TV, dal leen jàmm ci seen site d'information Dental TV. Waa, comme ni ngeen ko xamee nag, tey nag Dental TV dafa doxantu fii ci Mbour, ñëw ci pépinière bu Mbour fii, ànd fekk le mouvement BAS avec son secrétaire général, monsieur Bassirou Ka. Dañ fi ñëwoon nag tey rek def ci ay dons, maanaam ñëw nemmeeku xale yu nekk fii nga xam ne ñoo nekk ci biir centre pépinière de Mbour. Mouvement bi dañ fi ñëwoon maanaam indi fi ay dons, indi fi seen ndimbal, lu ci mel ne ay saabu, lu ci mel ne ay couches, lu ci mel ne ay ceeb, lu ci mel ne ay lépp loo xam te ne daal ay nécessité la, xale dañ ko soxla. Mouvement BAS ak son coordinateur, monsieur Bassirou Ka, ñoom ñoo jàpp ne daal loolu suñu initiative daf lee war, surtout moment bu ñu nekk ni muy moment de coronavirus, nga xam ne xale yi ñu leen doon may ay lekk, ay ñoom seen ni ki mel dafa maanaam dañoo arrêté parce que réew mi dañoo seetlu port bi ñoom seen yëpp dañu leen tëj. Le mouvement BAS boo xam te ne monsieur Bassirou Ka moo ko jiite, ñu ànd seen ay nit ak seen ay collaborateurs nar fi ñëw tey jii nii di fi def ay dons yu am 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 solo. Mais balaa ñoo dugg ci biir, dañuy jël réaction show fii, ñu ànd ñu di am ITV ak quelques membres yoo xam te ne dañoo bokk ci mouvement BAS, ñu gën ñu si xamal, ñu gën ñu xamal seen taxawaay ak seen mbëbët si nu ñu ko waxtee si centre bi nga xam te ni centre de pépinière bu nekk fii ci Mbour, nga xam ne xale yi ñoo fi nekk. Ñu dem. Waaw.
Waaw.
Ayca ayca. Ok, là ñu ngi fii ak suñu benn tonton boo xam te ne dafa gunge woon le mouvement BAS boo xam te ne monsieur Bassirou Ka moo ko jiite. Ñoom ñëpp ñoo ànd ñëw fii ci Mbour pour seet si xale yi, pour indi leen ay dons. Mais balaa ñoo dugg ci biir, dañuy sedd, dañuy weccoog moom ay kaddu, ñu gën ñu xamal seen yitte ak seen taxawaay si xale yi fii. Tonton, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax, di nuyu l'ensemble des téléspectateurs de Dental TV, di leen jaajëfal bu baax ci li ngeen ñu gunge tey fii ci Mbour.
Tonton, baal ñu nga fàttali ñu tur bi.
Waaw, maa ngi tudd Oumar Diop, dëkk Tivaouane Peulh.
Waaw, ñu gisoon nag ngeen yéen mouvement BAS ànd si ak jëwriñ Bassirou Ka, ngeen ñëw fii si pépinière de Mbour pour seet si xale yoo xamante ni nekkatuñ seen ay waajur wala ñoo xamante ne seen ay waajur dañoo génn àdduna, ñu leen di indi fii di leen yar fii. Ngeen indi, ngeen ñëwoon fi nag boole ko ak ay dons de nécessité yoo xamante ne xale yi dañ koy soxla, surtout moment bi ñu toll, moment de social, surtout ak coronavirus bi. Idée boobu noonu nan la leen dikkee ak lan moo si seen mbëbët?
Waaw, tout d'abord dañuy sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di dalee sant Yàlla ci li nga xam ne may nañu ñu mën a teew ba fekke ba mën pour dimbali ñeneen. Yaakaar naa tey lii nga xam ni mouvement BAS initié na ko, ànd ceeg le président muy Serigne Bassirou Ka, waa Tivaouane Peulh, waa Kër Massar, waa Dakar, ñëpp jug accompagner ko ci. Yaakaar naa doon na loo xam ni lu am solo la te lu rëy la, parce que ay moominu Yàlla ñii fi ñu nekk nii tey, lu leen fi fekk suul, ñoom mënuñoo génn wuti ko, te ay nit jóge ba Dakar, boole seeni alal, boole seeni dërëm, ànd ak Bassirou Ka ñëw, ñu ne dañ koy def ay don loo xam ne tey xale yi moom la ñuy dundee, tey xale yi moom la ñuy soxla, lu ci mel ne ay détergent yi nga xam ne tey moom la ñuy nettoyer seen yére yi, lu ci mel ni tey ay couches yi nga xam ne tey moom la ñuy soxla, lu ci mel ni li nga xam ne moom la ñuy dundee, lait yi nga xam ne moom la ñuy soxla, lépp ñu boole ko def ko d'une valeur de presque 2 millions de francs CFA, ànd ak Bassirou Ka ak mouvement BAS yëpp ñëw jébal leen ko. Loolu dafay nekk loo xam ne tey dafay sedd suñu xol, parce que lii rek la nit mënal nit, surtout ay xale yi nga xam ne tey ay moominu Yàlla lañ. Fii ñu toog tey, lu leen fi fekk suul rek, ñoom mënuñoo génn wuti ko. Te ñii dañoo nekk ñoo xam ne tey yërmande ci ñii la gën a jekk, parce que ñii amuñu, amatuñu ay wayjur. Ñii seen wayjur bi ñu juddoo la seen i wayjur génn àdduna. Ñii seen i wayjur amuñu doole goo xam ne mën nañ leen a yor. Tey ku leen fi fekk si di leen jàppale, di leen indil loo xam ne tey mooy seen i besoin primaire yi nga xam ne tey moom la ñuy soxla pour mën a grandir en sagesse. Kon loolu yaakaar naa dafa nekk geste boo xam ne dañ ciy woo aussi sénégalais yëpp pour ñu mën a def pareil. Sénégalais yëpp ñu mën a jël exemple monsieur Bassirou Ka, seen mouvement yi nekk Sénégal yëpp mën a jël exemple ci mouvement BAS, ci acte yu mel nii, acte de solidarité yu mel nii, tey ñu ñëw def ko un peu partout au Sénégal, parce que cela démontre que le mouvement BAS ne se limite pas seulement dans la région de Dakar. Cela démontre que le mouvement BAS exerce partout à travers le Sénégal, parce que tey ñi ngi Mbour, jóge Dakar ñi ngi Mbour, kon dugg nañ tey fi mu toll nii ci nationalisation bi. Te ci loolu aussi le mouvement bi incha Allah di continuer di wéy fépp foo xam ne gis nañ fa ki nga xam ni doomu aadama la, di sénégalais surtout, nekk dans le besoin, dinañ ñëw taxaw ko, jàppale ko li nga xam ne moom la ñu mën, surtout ay moominu Yàlla, muy ay xale yu ndaw.
Ok tonton, wax ji rafet na bu trop. Waa Dental TV ñu ngi lay jaajëfee, ñu bàyyi la rek nga def sa mot de la fin.
Merci, jërëjëf. Liñ ciy wax rek mooy Di delluwaat di sant Yàlla, di encourager aussi sama xarit, sama frère, sama doomu ndey, sama partenaire muy Bassirou Ka. Lii nga xam ne initié na ko, mu gën cee continuer, parce que lii rek tey moo la mën a amal njariñ fii nga nekk, amal la njariñ ëllëg tamit fa nga jëm. Di ko wax ni fi mu teg tànkam foofu la. La route, elle est épineuse, la route n'est pas facile, la marche, elle est longue, mais avec beaucoup de courage, de dignité et d'abnégation, incha Allah dina yegg à sa fin. Di nuyu aussi les téléspectateurs encore de Dental TV, di leen jaajëfal, di ñaan aussi képp koo xam ne aussi Dental TV xam nga ko, na nga ko xamale pour nit ñi mën cee abonné, di ko suivre en temps et en heure, parce que dafa nekk télé boo xam ne aussi à travers les sites internet dafa wuuteeg yeneen yi, parce que information yi mu lay jox ak véracité information bi en temps et en heure dafa nekk loo xam ne actuellement ak fi dëkk bi ni toll nii, loolu la ñuy soxla. Jërë ngeen jëf, merci.
Ñu ngi fii ci Mbour, jóge nañ fële ca Tivaouane Peulh, jóge Dakar, ñëw doxantu fii ba ci Mbour, ànd fekk le mouvement BAS ci pépinière boo xamante ne ci Mbour fi la nga xam ne xale yaa fi nekk, ak le secrétaire général du mouvement BAS, monsieur Bachirou Ka. Léegi lu ñuy def na lu dul defal ko ITV, weccoog moom ay xalaat ak ay kaddu, ñu xam mbébét bi ak yéene mouvement bi ci wàllum social, rawatina ci Mbour fii ñu nekk tey jii nii. Monsieur Ka, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, Malcolm, di nuyu waa Dental TV yëpp, di sant bu baax. Waaw, di wax ne ñu ngi leen sant bu baax ci accompagne bi ngeen ñu defal pour ñëw fii nii ci pépinière bu Mbour, ànd kook tout tànk yi nga xamante ne dañoo nekk fii te ñu am ay jafe-jafe. Mouvement BAS nag ànd ak nitam, ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko sos, dajale ay dons yoo xamante ne dañ koy andi fii nii ci biir pépinière bi. Mu ngi nekk fii ci Mbour, ñu koy wooyee Vie à Famille, pour andil leen suñuy don, maanaam jàppale leen ko, ndax gis nañu réew mi fu mu toll nii dafa nekk réew moo xam ne feebar moo ñu ganisee te doole bi bariwul. Waaw, loolu daal moo nekkoon tànk yi.
Ok, waaye nag yéen tamit nag, ku xam le secrétaire général bu mouvement BAS, monsieur Bassirou Ka, xam nañ ko ci social. On dit c'est pas la première fois et je sais que aussi ça ne sera pas la dernière fois. Mais man sama question bu ma la laaj, monsieur Ka, maanaam tey jii pourquoi le choix boo xam te da nga ko jëf fii, def ko ci pépinière de Mbour, ñëw fi nar fii indi ay teranga pour xale yi, c'est ça le choix quoi en fait.
Waaw Malcolm, ñun lii jiitu na mouvement bi, dañ ko doon def, waaye mouvement bi daa ñëw juddu tamit, ñu boole ko ci biir. Te li ñu ko si boole mooy social. Yàlla moo ko njëkk a bëgg, te ñun ñëpp ay jullit lañu, dañu war a jàppalante suñu biir, ndax ñun suñu social yemul ci xale rek, dem na ci mag ñi, dem na ci ñeneen ak ñeneen, waaye dañ ci tànn xale yi muy 13 juin bi nga xamante ne moom lañ ñëw. Première action boo xamante ne mouvement bi def na ko, bii mooy deuxième action, parce que Covid 19 bi defoon nañ ko, waaye ñu defaat deuxième action fii ci pépinière bu Mbour. Noonu la ñuy jógewaatee fii de encore ñu demaat feneen. Waaye li ñu ci marqué mooy li mu doon ay tout tànk, nga xam ne tout tànk du fàtte dara, lépp loo xamante ne defal nga ko rek, sa bopp nga ko defal. Te tout tànk ci la lépp nekk, ndax ñii nekk fii tey ëllëg mën nañu nekk lu ne ci biir réew mii nga xamante ne fii la ñu nekk. Kon maa ngi ciy woo mouvement yëpp, di ci woo ñëpp nga xamante ne ñi nekk ci sunu réew am na ñoo xamante ne Yàlla may na leen tuuti lu ñu yor. Kenn ku ne su jëloon benn xale rek, su moytul saa su ne ñoom du ñu soxla ay don. Kon chaque jour day mel ne seen dund chaque weer rek day ñëw. Waaye kon mën nañu def ay action yoo xam ne xale yi du ñu am jafe-jafe, ndax ku nekk benn place ak ñi leen yor ci difficulté rek la ñuy nekk. Kon maa ngi ciy woo ñëpp.
Dëgg la, ci kaw loolu tamit bu ñu jógee loolu ñu wax ci mouvement BAS tuuti, dafa mel ne xale la, gone la, magagul, waaye tax na tamit Sénégal mën nañ ràññee ay association wala ay mouvement yu bëri yàgg nañ fi am fi ay at, 10 at, mais mosuñu xalaat li ñu mel, mosuñu def li ñu mel. Mais lan mooy secret tey? Bëggoon nañu xam, nga wax ñu lan mooy secret le mouvement BAS, mu nekk xale boo xam te ne xale bu ndaw la, màggagul, mais mu mën a songu combat yoo xam te ne combat yu yombul songu, parce que def social surtout marché ay xale indi fii une valeur de 2 millions, plus de 2 millions, loolu yombul. Bëggoon nañu xam pas-pas ak yéene ak le secret bu nekk ci biir BAS ak paslo bi ak farlu bu nekk ci biir BAS, de mouvement BAS.
Waaw, loolu moom damay ñëw rek, ndax BAS dafa am ay nit yu am solo yu ci nekk, ay nit yoo xamante ne seen xalaat dafay màcc ci lu bari. Moo tax bañ ko waxtaanee ñu xam fii la war a dem, ñu andi ko fi. Te incha Allah li ci kanam sax dinañ def lu gën a bari li ñu def nii. Te xam naa mouvement BAS tur bi mu wuyoo Ndax lépp loo xamante ay nit a ko sos, muy liir bu ndaw boo xam dafa judd suñu loxo, ñun ñëpp ñoo ko mën a jàppale pour mu dund. Waaw, te kon ñu xam ne mouvement BAS moom pare na pour social ci ñëpp, pare na pour lépp. Waaye li ci jiitu mooy xale yi nga xamante ne ñoo nekk pépinière bu Mbour, ñoom lañ njëkk a jàppale. Moo nekk suñ deuxième sortie boo xamante ne ñëw nañu pour jàppale leen.
Léegi monsieur Ka, ñu bàyyi la ak mbokk internet yi di safoo di seetaan Dental TV, loo leen di dénk ak loo leen di wax ci mouvement bii nii?
Waaw, di sant waa Dental bu baax, seen liggéey rafet na, seen ànd ak ñun rafet na. Continuer leen di ko defee nii, di xool la nga xamante ne lu amal solo réew mi ngeen koy wone. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm ñi ñu àndal yëpp, di ci jiital sama xarit, di sama wëllëre, di Omar Diop. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi ñu àndal yëpp, waa mouvement BAS, ñi ñëw ak ñi ñëwul yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di ñaan Yàlla ñu teewee ko at yu bëri. Su déwénee incha Allah li ñu def Yàlla na ëpp nii, barkeb Serigne Saliou.
Ok, merci mbokk internet Dental TV, c'était monsieur Basca, le secrétaire général et le président en même temps du mouvement BAS. Incha Allah léegi loolu lañ fi amoon. Incha Allah on va essayer tamit di jël ay ITV ak ñeneen ñu nekk fii nii. Incha Allah aussi tamit on vous promet dinañ la woon don yi nekk ci biir ak le vivre ensemble des enfants qui sont dedans. C'était Malcolm.
Amis téléspectateurs de Dental TV, la Tigresse mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane bu baax a baax. Ñi ngi fii nga xamante ne moom moo di Mbour. Boo ne Mbour nag, sa xel day daal di dem ci li nga xamante ne moom moo di pépinière bu Mbour. Ñu gis ne mouvement BAS pour le développement national ñi ngi doon waajal li nga xamante ne moom moo di le 13. Le 13 nag egsi nañ ci, ñu daal di jël li nga xamante ne moom moo ay don, daal di koy indi fii nga xamante ne moom moo di ci pépinière bu Mbour pour daal di koy jébbal ñi nga xamante ne ce sont des enfants abandonnés, ak ñi nga xamante ne seen yaay yi dañ leen jur ba pare daal di génn àdduna, ak ñi nga xamante ne aussi tamit seen yaay yi dañ leen jur ba pare daal di perdre li nga xamante ne moom moo di mémoire. Loolu moom moo tax waa mouvement BAS ne dañoo nekk ci li nga xamante ne moom moo di coronavirus, ñu ne dañuy daal di jàppale li nga xamante ne moom moo di pépinière bu Mbour pour daal leen di indil ay don. Ma feggoo ci ki nga xamante ne moom moo di Sayer Thiam, daal di bokk ci mouvement bi, nekkit ki nga xamante ne moom mooy chargé de communication bi, ki nga xamante ne moom moo di notre président di Jawrin Bassirou Ka. Weetuma ci benn yoon, maa ngi ci feggoog sama frère, sama xarit, muy ki nga xamante ne moom moo di Malcolm aussi tamit, mu daal di ñëw représenté li nga xamante ne moom moo di la Dental TV ak TNMN bu TV bi nga xamante ne ñu ngi fële ca Kër Massar. Sayer, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Sista Awa Sow, di la nuyu bu baax, di nuyu Malcolm. Je suis maa ngi tudd Sayer Thiam, je suis engagé communication mouvement BAS pour le développement national et international. D'abord ñu nuyu le président d'honneur El Hadj Ousso Dia, di nuyu nag Bachir Ka. Ngeen gis ni bu ngeen gisee lii nekk sunu ginnaaw ak don yi nga xamante ne tey vraiment mouvement BAS wàccee na ko fi, ñu nekk fii ci pépinière bu Mbour, nekk na initiative ba nga xamante ni bu noble la, nekk na une acte noble ba nga xamante ni mouvement BAS pour le développement national et international ñoom ñoo ko initié, ñëw ànd ak ambassadeur bu soutenir ko pour que ñu mën a wàccee li nga xamante ni moom mooy xale yi. Parce que bu ngeen gisee case bi, xam ne ay xale yoo nga xamante ni ñu ngi fi, ñoo nga xamante ni am na neneen ñu ñu mel, seen i wayjur ak seen i leneen ak leneen, gisuñu kenn ku leen taxawu. Ay nit engagé wu pour di leen indil ay dons chaque le 13, nekk la loo nga xamante ni vraiment dañ koy saluer, di ko rafetlu, macha Allah, di ci nuyu mboolem rek ku nekk mouvement BAS pour le développement national et international à travers Dental TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Xam naa soxna Awa, loolu laa doon wax rek, ma bàyyi la wala soit nga passe Malcolm. Waaw Malcolm, kon vous avez la parole, macha Allah. Maa ngi seen tam soxna Jeewa Kamara, nga xam ni bokkoon na ci jigéen ñi àndoon di collecté mbir mi ba mu egsi fii, macha Allah.
Ok, merci grand cher. Waaw, comme ni nga ko waxee, ah, Dental TV tey dafa gunge woon le secrétaire et le président en même temps du mouvement BAS. BAS luy Bassirou Ka. Tey ñu ñëwoon fii gunge ko pour woneel ko carrément jëf yu baax yi nga xam te ne mu ngi koy def, parce que tey jii nii ku ne àdduna social la, parce que tey jii nii ñun dañuy wane lii pour que ñu am ay yeneen autorité ñu mel ni moom mën ko répéter, mën répéter lu muy def, vous compris? Parce que yàgg naa wax, benn loxo kese mënul dara, ñaari loxo ñoo mun, mbooloo mooy doole. Bu ñu xaajale ko du wax, parce que tey jii nii ba ñu mel ni Bassirou Ka bëri nañ ci réew mi, mais ñu sañ a def ni muy def nii bëriwuñ. Mais bu ñu amoon ñu mel ni moom, ñoo xam ne dañoo ànd ak pas-pas ak farlu di ñëw si social, di jàppale xale yoo xam te ne seen ay waajur nekkatuñ ci wala seen ay waajur lañ jur sànni leen carrément. Gëm nañ Sénégal kenn dootul sondati. Nañ jël alal bi, yàgg naa ko wax samay émission, nañ jël alal bi def ko fu ñu ko war a def, parce que tey jii nii lii dina si am jërëjëf, dina si am tamit waaw góor, dina si am tamit tiyaaba bu maam Yàlla ji. Ñu ngi ko si jaajëfe, di ko ñaanal aussi tam. Ñu ngi fi ak benn responsable boo xam te ne dafa bokk si mouvement bi, di ko bàyyi rek moom tamit mu def si son grain de sel si biir loo xam te ne muy xew fii ci biir Mbour.
Ok, kii tamit moom mooy Soxna Jeewo, moom moo fi représenté ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jigéenu mouvement BAS, parce que gis nañ ni biñ di jàppee datu le 13 ba léegi jigéen ñi desuñu ci benn yoon. Ñu ngi doon dugg ci mbedd bi di jël seeni leket di collecté li nga xamante ne moom moo di li nga xamante ne moom moo di don yi ñu indi fii nga xamante ne moom moo di ci pépinière bu Mbour. Ñuy wane benn exemple rek, parce que bu leen neexoon am nañ ay autorité wala am nañ ñoo xamante ne mën nañ leen jàppale, mais dañuy lancer benn message ne nit ki 10 dërëm bi nga yor sax xaaj ko, nga jël juróom nga séddale ko ñeneen ñi, beneen juróom bi nga garder ko, xam ne Yàlla dina la dencal leneen lu ëpp lool. Donc Soxna Jeewo, nuy naa la.
Waaw, Soxna Awa Sow, maa ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Ok, Soxna Jeewo, tey yaa ngi fii nga xamante ne moom moo di ci pépinière bu Mbour. Le 13 nekkoon date boo xamante ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar, rawatina waa mouvement BAS. Ku ci nekk rek bi ñu jàppee datu le 13 nelawatoo yendalatoo, surtout yéen ñi nga xamante ne yéen ñooy yéen a jigéenu mouvement BAS, nga ñëw teewal leen fii.
Waaw, Soxna Awa, maa ngi lay nuyu bu baax. Le 13 bi dañ ko doon xaar, ndax depuis ñu jàpp le 13 bi kenn toogatul, kenn noppaluwul, kenn nelawul, ndax bëgg a ñëw bëggal xale yi fii ci pouponnière bi Mbour, ndax dañ ne benn xale soo ko bëggalee rek xolam sedd rek am nga ci fay Yàlla boo xam ne xamoo nu mu toll. Waxaluma la ak ay xale yoo xam ne dañoo bari, macha Allah. Tey jii tamit maa ngi fiy ñëwal teewal fi waa mouvement BAS, femme mouvement BAS yëpp laa fi teewal pour ñëw indi don yi nga xam ne moom lañ collecté pour indil ko pouponnière bu Mbour bi. Ah, di leen ko indil parce que ñun dañu yàgg dox ci social, dañu yàgg def ci social. Xëy na tey mooy suñu première édition ñu ñëw fii tey ci pouponnière bu Mbour, mais yàgg nañ def social, ndax ku xam monsieur Bassirou Ka, xam monsieur El Hadj Ousso Diarra, xam nga ne ñooñu ay l'homme de social lañ, l'homme de développement lañ, yàgg nañu jàppale ay nit. Macha Allah, lii nag commencé nañ ko fii, mais dañuy dem feneen ak feneen ak feneen, def leneen ak leneen, parce que tey jii ñu ngi fii tey ci Mbour, dinañ dem feneen, dem feneen, dem feneen ak feneen. May remercier femme mouvement BAS yëpp, di ci jiital ki nga xam ne nii tey jii mooy tey suñu mag ñun ñëpp, muy Fass Sow. Ñu ngi koy remercier bu baax, di remercier As Binta Sarr, di remercier Astou Sarr, di remercier ki nga xam ne ni mooy sama rakk muy Soxna Awa Diaw depuis Parcelles. Maa ngi koy gërëm bi nga xam ne moo indi initiative bi ba ñun ñëpp ñu ànd ceeg moom, ànd ceeg moom combat bi, bokk koog moom ba tey jii tey lu ñu mën a nii ci combat bi ñu mën a ko grâce à Soxna Awa Diaw. Mais kenn demul des suñu DG muy monsieur Bassirou Ka. Macha Allah, bi initiative bi ñëwee ba tey mi ngi ci nekk ci ak ay nitam ak ñi nga xam ne moom la bokk liggéey bi yëpp, ñëpp bokk ak moom combat bi, ànd ak moom ba tey jii tey ñu ñëw tey jii yegg si fii ci pouponnière bu Mbour. Ah, macha Allah, gis ngeen macha Allah liñ fi wàccee, ndax liñ fi wàccee lépp rek yëfu xale yi la, bëgg-bëggu xale yi la, moo tax ñu jënd ko indi ko fii, ànd ko waa mouvement BAS yëpp pour ñëw indi ko bëggale ko xale yii. Ñuy ñaanal xale yi fi nekk, Yàlla defal leen jàmm, ñu nekk liir Yàlla def leen mag, ñu nekk mag ñu am ñam, mag ñu am sutura, mag yoo xam ne dinañ service suba Sénégal ak partout le monde. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu, macha Allah, kontaan nañu. Ñuy remercier aussi tamit ñi fi nekk, di remercier ambassadeur bi tamit ku baax bu baax a baax, waaw.
Ok, dañ koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku moo nekkoon ki nga xamante ne moom moo di Jeewo Kawara, bokk ci li nga xamante ne moom moo di mouvement BAS, daal di fiy teewal li nga xamante ne moom moo di jigéenu mouvement BAS. Ñu remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di ambassadeur bi ak Soxna Awa Diaw bi nga xamante ne initiative bi ci moom la commencé. Moom moo di ci pouponnière bu Mbour ba léegi, ñu gis ne sànq ba léegi waa mouvement BAS ñu ngi wàcc ay bagages yu bari, daal di koy dimbale xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci pouponnière bi, daal leen indil ay denrées alimentaires yoo xamante ne dinañ ko soxla. Président bi mu ngi nii di Jawrin Basirou Ka. Kii nag moom aussi tamit fii la nekk ci pouponnière bi. Moom aussi tamit dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo, présenté wu, wax ñu aussi tamit yan kàddu lay dénk ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa mouvement BAS le 13 bi nga xamante ne indil nañ ko les enfants yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci pouponnière bi, te dañoo fas yéene def collaboration chaque le 13 waa mouvement BAS dinañ ñëw fii ci pouponnière bi indil li nga xamante ne moom moo di xale yi ay ndimbal.
Waaw, Béatrice.
Béatrice.
Waaw, Béatrice Thiam. Maa ngi leen di remercier ci seen déplacement bi, di rafetlu ñëw bi daal. Waaw, au nom du directeur des enfants de la pouponnière et de tout le personnel. Vraiment kontaan nañu. Ñu ngi leen di remercier, di leen ñaanal yal na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg ko te mu den seen jiglaay. Seen président bi Yàlla bàyyi ko seen kanam ay ati ati at. Metti woon na nag, mais vraiment ñu ngi remercier Sénégal yëpp, ndax lii ba mu amee ba léegi kenn toogul, ñëpp a ngi ñëw di ñu jàppale. Waaw, parce que xale yi nekk fii léegi, boo gisee xale yi nekk fii, bu fekkoon du lii dañ leen di bàyyi ngeen visiter ba gis li fi nekk. Parce que ñu ngi am 148 bébés avec une soixantaine de personnes yi nga xam ne ñoom la ñu confiné fii.
Xale yi nekk fii li gën a bëri ñooy xale yi seen yaay gaañu bi ñu juddoo, ay orphelin de mère lañ. Kon nag bi ñu demee ba virus bi dugg, affaire bi métti na parce que lu gën a bëri ay don la ñuy dundee. Directrice bi nekkoon na fi, mais elle est en retraite, dafa màgg, ñibbi na. Ay nitam rek la fi teg. Dem na, mais xelam a ngi fi ba léegi. Bu ñu demee nag ba liy dugg, affaire bi metti trop. Suñu coordinateur moo jóg, mooy borom kër gi, moo jóg def alerte bi. Te boobu ba léegi kenn toogul. Vraiment ñu ngi remercier gars yëpp, ñëpp a ngi ñëw. Ñuy rafetlu seen ñëw bi nag, di leen ñaanal Yàlla. Li ngeen fi andi yal na ngeen yokku ba yëg ko te mu doon seen jiglaay. Vraiment kontaan nañ, di leen jërëjëfal.
Ok maman Béatrice, lan ngay wax ci collaboration bi nga xamante ne waa mouvement BAS nee nañ chaque le 13 juin danañ indi li nga xamante ne moom moo di pépinière bu Mbour ay dons?
Wax ji nag Xanaa di ko rafetlu rek te di yokk ñaan gi rek, yaay boy, di yokk ñaan gi rek, waaw.
Ok, lan ngay tàggatoo?
Maa ngi leen di jërëjëfal, di leen ñaanal yal na leen Yàlla delloo si jàmm, ni ngeen ñëwee ngeen delluwaat noonu si jàmm, waaw. Merci beaucoup et jërëjëf, waaw sëñ bi.
Ok Bas, lan ngay wax ci li nga xamante ne maman Béatrice wax na ko?
Waaw, xanaa sant leen rek, ndax ñoom dañoo yeyoo cant. Waaw, ndax li may wax ne téye benn xale rek dafa metti, waxuma la nag téye ay xale. Kon loolu ndimbal sunu borom rek moo ci nekk. Di ñaan Yàlla, Yàlla fay leen, Yàlla guddal seen fan ba xale yi fi nekk Yàlla may leen ñu nekk ay mag mag yoo xamante ne dañuy am lu ñu nekk ci réew mi ba fàttaliku seen teraanga, jàppale leen, dimbali leen. Te Yàlla mën na ko, ndax xale ku neex a lebal la, ndax du fàtte dara. Waaw, ñuy wax ne lii ñu def nii moom du dara, waaye soññee la rek. Waaye ndax kenn ku nekk soo joxee sa dépense sa kër, lépp lu ci des rek war nga cee jël pour partager ko ak sa mbokk. Xale yi jiitu ci, ñeneen soog cee topp, ndax Sénégal réew mu néew doole la, waaye dafa am lu ñëw dolleeku ci sunu biir muy feebar bi. Ndax soo gisee pépinière bi am ay problèmes yu gën a kii nii mooy confinement bi la. Su dul woon loolu sax mu ngi doon soox, waaye loolu bu amee kon kenn ku nekk na nga jàpp ne yaay responsabilité, da ngay jël responsabilité benn xale dundal ko ak réew mi ñu nekk ak nit ñi ni ñu toll, am ñu yor am ñu yorul. Kon suñ ko defoon kon maanaam yaakaar naa loolu yëpp du ci am. Kon na ñëpp góorgóorlu, ñu ci woo ñëpp, di remercier sunu yaay ji ndeysaan, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, mucc ak xéewal ci barkeb Serigne Saliou. Waaw, du nuyu ñi ñu àndal yëpp, jiital ci sama xarit, sama wëllëre, sama lépp, mooy Omar Diop. Nekk nit ku am solo, nit ku baax, am taalibe, bëgg social, ñëw ànd ak ñun, jàpp ci nag ba ñëpp xam ne wax dëgg Yàlla Omar li mu ci def kenn xamul nu mu toll. Kon ñu ngi koy ñaanal moom it mu gën koo mën, ndax kuy jëf lu baax dañ koy ñaanal mu gën koo mën, mu gën a wér ci barkeb Serigne Saliou. Di remercier waa BAS yëpp, góor ak jigéen, boo limee day am ñooy fàtte, waaye góor ak jigéen fàtte nañ, fàttewuñu kenn. Képp koo xamante ne ñëwuloo tamit sa xel a ngi fi, waaye ñun ñu ngi lay yóbbaaleel sa ñëw. Di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla def jàmm, su déwénee Yàlla na yokk gën a yaatu te ñëpp fekkee kenn bañ a manqué ci barkeb Serigne Béthio. Jërëjëf.